Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm te di rafetlu ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak émission bu mag bii di Seen Xalaat. Tey jii nag ñu ànd ak Oustaz Thiep. Yaakaar naa ne lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, wala lu ngeen ñàkk gis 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 ngeen ko. Moom la ñu àndal fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, incha allahu rabbi, waaye lépp muy lu soxal réew mi. Ñu ngi koy gërëm moom Ablaye Diallo mi nekk si technique bi, Modou Diouf, Abdou Top moom moomu di Sohi bu Jóob ak El Hadji Sa Ndiogu Mbeng ñoo amee initiative bi. Bitigu Solution mi ngi fii jàkkaarloo Walf Fadjri. Kon ngeen daw ñëw fii wala ngeen woote sunu ay numéro yi téléphone. Oustaz Thiep moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom si lan moo ko dugal si fi réew mi toll ak wax jim ci wax ak nam daan doxee, lu tax doxeenutu léegi mu indiwaat beneen méthode waxtaan. Waaye it engagement bi nga xam ne jël na ko jëmale ko si président Ousmane Sonko. Waaye it ban dëkk la dëkk? Bu dee Touba, wàllum politique, gis nañu ni Amadou Ba ma nga fay tàmbalee roñ waa Pastef ñi, ndax moom pare na pour dem. Lu may loola la di set nee nañu Ousmane Sonko bu fekkee ne ñee jox nañ ko, jox nañu gouvernement bi ndam si niñ ko mën a waxee fii ba Ousmane Sonko di fi jógee, bu dundee 100 atit duutu mën a wote sax bay doon président. Ndax loolu yi gis-gis bi ko ñi ko wax tey, ku demee ni Ngagne Demba Touré moom wax ko, nee na Ousmane Sonko bu fekkee ñee nangu nañ duutu doon président si àddina. Moom it di Moussa Sow nee na Ousmane Sonko bu fekkee ne joxuñu leen ndam li duutu doon président si àddina, duutu sax mën a wote. Loolu lépp incha allahu rabbi dinañ ci dikk waxtaan ak moom si xalaatam. Gis nañu taxawaayu Moustapha Diakhaté si penc mi, taxawaayu Madiambal Diagne si penc mi, taxawaayu kii nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck si penc mi, ndax Cheikh Yérim moom sax nee na Ousmane Sonko fekkoon teeloon na koo jot, jafe-jafe yi ko dal du ko dal. Loolu lépp incha allah daañu si waxtaan ak Oustaz Thiep. Ñu ngi lay nuyu.
Ah, Baye Assane, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci jamono ji. Di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal fii, ñu fas yéene waxtaane rek ay ponk tënk ko ci réew mi, ngir doomi aadama yi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi di suñuy mbokk sénégalais ñu mën cee jariñu. Yow mi nga xam ne yaa ñu invité, loolu moom mooy sa jublu. Ñun ñii tamit jóg ñëw ngir wuyu si la, loolu rek mooy suñu jublu. Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax nga nuyul ma doomu réew mi, doomu réew mi.
Waaw, ndeysaan, ku baax.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax moom.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage. Moom vraiment moom it muy def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ndax it xaj na nit ki da nga ko bëgg a wax, bëgg koo jox message, waaye anam ga nga ko koy joxe dina tax du ko mën a recevoir. Parce que donte bari na ñoo xam ne ñi ngi wax la ñuy wax dëgg lay doon, waaye anam bañ koy defee mooy xaw a ñàkk ay teggin ba fa mu war a jàll du fa jàll.
Am na solo.
Moom nag ñu gis ni mi ngi waxee xam-xam, waaye mi ngi koy teg ci yar ak teggin. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal.
Mi ngi koy teg si yar ak i teggin. Dégg nga li nga xamante ni moom lañ fi li ma la fi waxtaane. Yow ban gox nga dëkk?
Waaw, man nag Mbàkke Bawol laa dëkk, mooy sama cosaan.
Mooy sa cosaan.
Falaa wate mbootu, falaa jànge. Waaye nag fi ne moom maa ngi Thiès. Depuis 2009 maa ngi Thiès. Falaa yëngoo daal. Waaw, falaa yëngoo, sama soxna ak samay doom yëpp foofu lañu féete.
Macha allah. Am na solo. Foofu si Touba Mbàkke ñu gis ni parti bu Pastef mën nañu ni Amadou Ba ma ngi koy roñ. Am na sax ñaar ñoo xamante ni jëlee nañ ko fa, Amadou Diouf ak ki nga xam ne mooy sëñ Saliou suma juumul. Bi mu waxtaanee ñoom ba d'accord si mu jàppale leen si wàllum koom, ñu dem. Bi ñu demee mu mosal leen ku ne daal lim leen jox, ñu Moussa Mbaye moo leen ko séddale, ku ne 500 000. Sëñ Saliou daal ne moom 500 000 moom du si jaay ngorom daal, daal di dëppaat delluwaat Pastef. Noo gisee loolu pour moom it Amadou Ba dafa bañoon ñu teg ko diil, ndax léeg-léeg da ngay dem si kilifa ni ko dama lay jàppale, ñëw naa ci yow, mu yëkkati lu mat 10 millions wala 20 millions jox la pour nga ànd ak moom, nga daal dem waxtaan ak say mbokk, ñun la bu ci dugg, nga daal say deltu ginnaaw te doo delloo xaalis ba. Amadou Ba bañ loolu dal ko, ñoom sëñ Saliou jàpp ni suñu defee conférence de presse ba pare li Amadou Ba wax du ko def, mu am malentendu am, sëñ Saliou bàyyi dellu desaat ci parti bi. Yéen kon dañ leen di jënd xaalis da xanaa?
Waaw, loolu nag dana ciy am. Waaye wolof dafay faral di wax ne uude ni mu la gisee la lay ëwale. Man personnellement, man Oustaz Thiep, ba ci coow li fi amoon bu yàggul CPM xaw ma 50 yooyu, kenn woowuma ci. Parce que boo gisee Oustaz Thiep miy wax ak discours bi nga xam ne moom lay tenir ak combat bi muy porté, am na yoo xam ne dana la leer ni kii Oustaz Thiep nekkul ci yooyu. Waaw, loolu nag dama leen di wax ñu ci bari nañu xoolaat seeni ay comportement. Parce que nit ki su fekkee am na lu mu gis ci yow, mooy waral wenn doxin yi mu koy xalaat doxe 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 ak yow. Waaye am na xaj na ñoo xam ne position boo xam ne bu ñu ko amoon ak profil ak benn charisme bu war a nekk ci ñoom ñu incarné ko, Xaj na yu suufe yooyu ak yu doyadi yooyu kenn du leen ko jéem a proposé.
Mais kat moom nee na Ousmane Sonko la topp, Ousmane Sonko ni ko pajax sa kaso ba bàyyi ko fa. Cheikh Thioro ma nga xamante ni ma nga fa département ba seetiwut kenn, lijjantiwut kenn, boppam rek. Moo tax daal bu fekkee waa APR taxawu nañ ko ba mu génn, day daal di dem APR. Nee na bi mu demee si kaso bi yéen ñëpp kenn seet siwu ko wala kenn waxut ay waxam Amady Diouf. Ba bi mu génnee si kaso bi la ko nit ñi doog a xam sax, te moo doonoon seen mandataire.
Waaw, loolu tamit li ma ciy jànge mooy que ni combat bi nekkul combat ma Samba wala ma Demba. Gis nga sénégalais bi jënd benn bracelet 1000 francs sax takk ko.
Waaw.
Dafa participer ngir réewam. Maanaam defaluma ko Baye Assane. Baye Assane defaluma ko, mais sama bopp laay defal. Kon waroo cee xaar dara lu dul njëriñu réew mi. Waroo xaar Baye Assane mu la seet si wala Massamba mu la seet si, parce que yaakaar naa ay junni junni nit ñi ngi jàppoon ci kaso bi. Tëj leen. Ñooñu ñëpp li tax ñu jàpp leen mooy seen acte patriotisme, xeex ngir seen réew. Fenn tamit am na foo xam ne bu ñu fa xoolee am na yoo xam ne sax di ko génn di ko wax day xaw a doy waar, ndax lu tax bi ñu ma jàppee tëj ma ci kaso bi seet si wuñ ma. Parce que da ngay seet am na ñoo bokkaloon combat bi ngeen di xeex. Ñoom tey Yàlla dogal nañu ñàkk seeni ay bakkan. Te loolu moo gën a fort. Waaye yow bu ñu la tëjee te li ñu la tëj di dëgg, yaakaar naa honnêteté nga ci am, waaye doo am yenn ki yoo ci wax ba ne su ma génnee damay fekki nangam. Kon loolu day dëggal ni rek xaj na li nga doon nekk di ko mëne dafa am lu la ci dugaloon, waaye du bëgg sa réew, du xeex loo xam ne du dëgg la ci yow.
Am na solo. Gis nañu ni yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wax it ko si demee ni Diop Taïf ak Ibrahima Gueye, ñoom mën naa ne daal waa Pastef ñi si ëpp jàpp nañ leen dugal leen ci kaso bi. Ku si demee ni Diop Taïf moom da doon live, ñu gis ni génne waale na kaso bi, ñu jàpp ko dugal ko si àtte ko. Bi ñu ko àttee nag ni ko loo def, mu expliqué ni damaa doon vidéo far génne waale kaso bi. Ñu ne ko loolu léegi nga def, mu ni waaw, ñu bàyyi ko mu daal di dem pour jël ay bagages am, ay mbokkam tàmbalee zibilé daal, ñu daal ni ko mënu koo dem, ñu téyewaat ko fa daal ni ko da ngay toog ba jëmmi jamono. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu de dama ci amaat mbetteel rek, amaat ci kersa, ndax ku gis Sénégal ak fi mu tolloon ci wàllu diplomatie, nit ñu nawe woon ci démocratie, maanaam bu nit taxawee justice taxaw wax boppam wax ba pare walbatikuwaat weddi boppam laa fi gis. Parce que nit ki boo ko jàppee jàppalaa ko ak ay bagaasam, boo ko bàyyee nag buy ñibbi war naa war a yóbbuwaat ay bagaasam.
Waaw.
Waaw, kon nag dañuy jàpp ni xaj na dafa am leneen lu nëbbu ci biir rek.
Lees waxut.
Waaw, lees waxul. Lees waxul daal laa gis ni moo ne ci biir. Ah, foofu nag Baye Assane, dama ci poroxlu rek di gën a soññ sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi. Bu ñu koy wax nag dañuy wax magistrat yi. Ndax bu ñu nee magistrat rek lépp lu jëm ci wàllu àtte tàbbi na ci biir. Ñu xam ni bi ñuy jàng, ma Sàmba fayalu leen ngir ñu jàng, ma Demba fayalu leen ngir ñu jàng.
Waaw.
Lépp lu ñu am tamit ñu xam ne réew mi moo leen ko jox. Loolu tamit bi leen ko waa réew mi santee ngir ñu jàng ko, dañ leen wax bu ngeen ko jàngee ba mokkal ko, na ngeen ko teg ci yoon ngir taxawu ci réew mi. Réew mi ñoo leen di fay. Ñu xam ni li fal ma Sàmba wala ma Demba moo leen fal. Ñu xam ni jàmmi réew mi ci seeni loxo la nekk. Te jàmm mënta am mukk bu dëgg amut. Ñu xam ni président bu ñëw daf leen a fekk ak seen métier, ndax réew mënta dox te amul justice. Ngalawaay nañu ko teg ci dëgg. Bu leen kenn def loo xam ne bokkul ak la ñu jàngoon. Ndax ku ñëw def loo leen ko, ëllëg day dem bàyyi leen fi ñu continuer di doxal wéyal moomu métier. Waaye ki nga xam ne nag dafa ñëw proposer loo xam ne leer na moom mi la koy sant du dëgg. Yow mi koy def xam nga ne lii ñu la sant du dëgg, nga def ko. Première trahison bi nga njëkk a def mooy trahir sa askan, weddi sa bopp. Te moome mi la ko defloo nga def ko ci jamono jooju. Bis bu demee ba nekkatul ci fonction ba mu nekkoon, boo fëggee buntu këram du la ubbil bu dee ko way, ndax day xam ne wayoo. Loolu daal maa ngi leen koy dénk bu baax, ñu gën a bàyyi xel réew mi, gën a bàyyi xel justice. Ok.
Macha Allah, am na solo. Dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi yàgg fi lool, xam ni réew mi di doxee, muy ku demee ni Madiambal Diagne, Moustapha Diakhaté ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck. Noo gisee seen taxawaay ci penc mi?
Waaw, seen taxawaay de Baye Assane, ni ma ko gisee mooy que ni réew mi lu fi jaxasoo rek ñoom bokk nañ ci lu ko jaxase.
Ñoom ñooñi.
Waaw. Madiambal ku ne yàgg na koo dégg ci wax joo xam ne Naka sudul noonu lay doon, bind loo xam ne ay fausse information lay doon. Te métier journaliste ak métier juge dafa am lu bari lu ñu bokkule. Ndax damay wax ni Yàlla bu fekkoon am na métier, dañuy wax ni juge la. Te juge, pour nga àtte, il faut nga am preuve. Preuve kan moo koy joxe? Preuve, journaliste mooy joxe preuve. Moo tax ma bëgg lépp lu ñuy bindati wala lu ñuy wax, ñu ci seet seen diggante ak seen borom. Ndax nag ñooñu yàgg nañ fi. Li tax nga xam ne nekkuñ ay nit ñoo xam ne ñu dëggu lañ. Régime bu ñëw nga bëgg bokk. Xam nga Baye Assane, damay dégg léeg-léeg nit ñi di wax ne ñëpp samay xarit lañ.
Waaw.
Naar fiq mooy wax jooju wax. Baye Assane, mënumaa xaritoog yow ba pare wëlbatiku di xaritoog sam noonu. Kon xarit du dëgg ci man. Ma leen di wax ne ñu bàyyi xel réew mi, bàyyi xel seeni njaboot. Ndax boo xasee dem ba am njaboot, li ñuy wax ay mbañ rus, day am lu bari looy jomb. Te lépp luñ fi def, muy lu baax muy lu bon, histoire da koy bind. Kon yaakaar naa ni mbubb mii ñu sol war nañu koo summi te yeeslu.
War nañu ko summi si yeeslu. Même Cheikh Yérim nee na bu ko Ousmane Sonko teewoon a woo, lii ko dal nii du ko dal, ndax dana ko sol si mbedd mu baax, mais ñu mu topp gone yi léegi booy naan ko ba kenn laal la ko dee sa ndey juraat, ñu jàpp ko kas booy yëpp dem si géej gi, ñenn ñi daal di toog jàpp sa bopp, ñenn ñi daal di mawu. Nee na bu ko diglu woon moom dana ko teg si yoon woo xamante ni kenn du ko tëj.
Waaw, Cheikh Yérim moom li ma koy wax mooy moom miin nañ ko ci wax samedi ni maay Cheikh Yérim, bu dimanche mu génnaat ni du maay Cheikh Yérim. Waaw, loolu miin nañ ko ci moom. Barki Démo Ndiaye toog na fi ni Poutine du seetaan télé.
Waaw.
Du seetaan internet, amul portable. Dafa am yoo xam ne jamono yi nga koy wax, yow mi koy wax weddi nga sa bopp. Ñi lay seetaan weddi nañ sa weddi nañu la. Te gis nga am réew boo fa nekkee, da ngay fexe ba nawloo, ba waa réew mi nawloo la. Waaye bul naw waa réew mi rek, ku jóg rek nga ne naw naa ko. Waaye da ngay fexe ba boo waxee wala soo jëfee, ñu naw loola.
Ñu naw loola.
Cheikh Yérim nag ku ko xam-xam ne ci loolu la yàgg dund. Li wolof fi naan ku kuy woddoo làmmañ boo noppee rafle. Ci loolu la yàgg dund. Moo tax miin nañu ay waxam. Tey loolu mu wax ba ilaa yow mi diini Ousmane Sonko du ko def. Ndax loolu mooy tappale yi nga xam ne ci la ñu nekk rek. Ak i waruj. Ndax bu ma Ousmane Sonko gisee ma teg, bu fekkee ku koy teg ci axe, am na ñu ko gën a jege fuuf. Am ñu ko gën a positionné fuuf ñu Ousmane Sonko mën a waxal, ñoo xam ne ñoo ëpp personnalité Cheikh Yérim Seck. Te ñooñu tàllal nañ Ousmane Sonko loxo mu bañ. Ndax dafa duggul ci ay tappale ak i wuruj.
Ay wuruj.
Waaw.
Am na solo. Kooku di Moustapha Diakhaté moom jàpp nañ Sonko dañ ko war a rey moom ñi mu àndal daal, daanaka ni ñu rendoon réew mi mën a am jàmm daal.
Waaw, Moustapha Diakhaté moom dafay weddi. Dafay weddi bu baax li autorité yi di tàmm di wax ni Sénégal pays de droit la. Waaw, moom dafa ne la weddi moom. Waaw, parce que bu fekkoon pays de droit la, nga taxaw di wax jooju wax ci nit, war na am ay sanctions yu war a tege ci kaw. Sénégal du pays de droit, mais pays de douleur la. Parce que Moustapha Diakhaté li mu wax lépp nekk di yeewoo këram, ñuy xëy di ko defaral ndékki. Kenn woowu ko, kenn enquête, kenn laaju ko lan moo tax nga wax làngam. Te Ousmane Sonko moom mu koy wax citoyen la comme moom. Droit yi mu am la Ousmane Sonko am, wala sax yu ko raw. Waaw, kon nag am na loo xam ne boo ko waxee sa mbokkum sénégalais, war nañ laa woo nag laaj la lan moo tax nga wax ko ak loo ci jublu. Waaye nag ba léegi damay jàpp ni rek ñaari Sénégal moo am ak ñaari sénégalais.
Ak ñaari sénégalais. Am na solo, mi ngi noonu. Président Ousmane Sonko moom mii sax, daan yi nga xamante tegoon nañ ko ci kawam, biñ demee ba àgg fële sa fa mu juddoo, ñu def fa recours. Siis ba xool na ba xam ni kii du ku ñu war a génne ci liste bi te ku war a bokk la, nañ ko ci dugalaat. Dogal boobu ba mu ko jëlee ba léegi nii dañ ko bañal. Ba léegi nii ngay wax ak yéen amagu leen sax fii si bu nga xam ne mën ngeen si wuti ay parrainage. Ba mbir mi mujj génn bitim réew, ba waa bitim réew war koo saytu. Ñu ni daal bu fekkee ni saytu nañ ko ba delloo ko Ousmane Sonko, day bokk ci élection yi. Waaye bu ñu ko saytoo ba ni du ci bokk, fii ba Ousmane Sonko di génn àddina du masatee wote sax bay doon candidat. Noo dégg loolu yi? Tey discours bi ñi ñu ko jox mooy ko demee ni Ngagne Demba Touré ak Moussa Sow. Nee nañu bu fekkee le 17 confirmé nañ ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Ousmane Sonko moom si fi ni maam procès bi moom li ñu daan xeex, am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu seen i loxo dagg, am ñu ci dee, am ñu soobu géej gi sax ndax procès bu metti. Nee nañu daal buñ nee du bokk rek si fi ni julli tubaab. Noo déggee loolu?
Waaw, ni ma ko déggee de, Déglu naa ko bu baax, Ngagne Demba Touré ak yeneen nit yoo xam ne wax nañ ci.
Moussa Sow, ñooñu jàng nañu droit.
Waaw, nga xam ne jàng nañu droit. Comme que ñun suñu domaine xóotut ci loolu, dañuy nangu loolu. Waaye dafa des rek ci ñun sénégalais yi. Waaw, parce que li ma doon wax ni dañu sóobu ci xeex boo xam ne dañ ko tuddee sauver le Sénégal. Am ñu ci ñàkk seeni bakkan, ñii ñu jàpp leen tëj ci kaso bi. Ndax dañuy dem ba heure bii ñu baisser les bras, li ñu liggéeyoon pendant des années mu naax saay. Bu boobaa li ñu njëkk a def mooy weddi nañ suñu bopp ñun.
Weddi nañ suñu bopp, tardeel nañ suñu bopp.
Tardeel nañ suñu bopp. Ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan te ñu bokkoon objectif, bu ñu dajee ñoom ëllëg lañ leen di wax?
War nañ leen.
Lu ñu leen di wax? Waaw. Gis naa ci nag yu bari yoo xam ne mi ngi xew, dinaa ko wax, muy làmb yi ak soirée yi nga xam ne politisé nañ ko. Baye Assane, damay wax ni am réew boo ci nekkee.
Làmb yi nag xam naa danga si ñëw, mais damaa bëgg nga taxawaat fee si li 17 bi pour xool ko, saytu ko ba xam buñ joxee ndogal Ousmane Sonko si fi ni loolu mën naa nekk wala loolu mënta nekk, ak it ndax loi bi daa waxoon gouvernement bi duutu fi wala beneen loi mën naa ñëwaat, waaye si fi ni dafa garaaw. Bu ko defee ñu doog a ñëw ci làmb ji ak combat yi taxaw ak Ama Baldé mi ngeen diwal dem ba koy cotiser sax, te Ama Baldé bokkut Pastef, yoonam nekkut si Pastef, mais dafa mas a taxaw rek daal ni ko dee sa ndey juraat terme da wax noonu rek, daal takk benn brassard ngeen daw jafte ci moom naan ko su ñun la bokk, ba koy cotiser la ngeen cotiser sax laalu ko, ndax xam na ni yéen patriotes yi képp ku jël seen xaalis dana ànd ak yéen force. Moo tax xaalis bañ ko joxee laalu si dërëm, da ko may ko ko indi. Loolu dinañ ci dikk léegi, mais le 17 bi nga xamante ni ñëpp ngi naan le 17, le 17, le 17 dañuy jox ci dogal ni ko yaa gañe wala gañe woo, loolu lu si jar waajal yenn waaj yi.
Waaw, le 17 nag dafa doon bis bu spécial parce que dafay tombeek vendredi, yaakaar naa su ma juumul. Vendredi la ñu arrêté woon Ousmane Sonko. Te yaakaar naa vendredi la ñuy libéré Ousmane Sonko.
Vendredi lañ koy libéré.
Incha Allah.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Si wàllum takk la gisaane wala?
Déedéet, ci wàllum droit.
Ah, ci wàllum droit.
Waaw, bu fekkee justice su Sénégal bi tukki woon. Ndax nag dox na jéego yurndoo na woon mooy bi dogal bi amee. Bi juge bi si Sabassy Faye jëlee dogal bi. Wax naa ni justice kat tukki woon na, waaye dafa mel ni mi ngi waaj pour dellu si. Parce que barki Dembo Ndiaye le président taxaw ni bépp décision bu justice jëlati, dina ci def lu mu man ngir ñu appliquer ko.
Waaw. Waaw waaw.
Te yaakaar naa kilifa nag du weddi boppam. Am nañu droit nag def recours, loolu yàgg na. Ci wàllum projet bu ñuy àttee li nga àtt, li ñu àtte neexu la wala arrangé wu la, nga def recours. Loolu mbirum droit la. Waaye comme que dañoo àtte jox ñu dëgg, ñu def recours ñoom ne àtte bi neexu leen. Déedéet, du ñu sukkandiku nag bu Cour suprême génnoon tey daal ni ah li juge bi àtte woon niilal nañ ko. Ñu ne dañuy toogaat, déedéet, dañuy defaat recours.
Ah, di ngeen defaat recours.
Waaw, loolu mooy li normal bu fekkee droit am na.
Mais yow waaye borom xam-xam yi, xam nga tey jii bu ñu ñëwoon, bu fekkee ni ñii wax nañ, il faut que ñu dugalaat, waaye dañ ne si fini julli tubaab, maam amutul benn prox ndolo buñ ñu indil buñ mën a aw, dañ ne si fini te ñaar ñu ko wax nangul nañ leen. Bu doon keneen na ko wax sax, mais ñaar ñu ko wax ñu xam droit nangul nañ leen, am ubbi leen ñu benn parentre boo xam ne mën nañ saa jaar pour def recours.
Waaw, xam nga ki àtte, xam nga ki àtte woon projet bi du siisumaan, juge la.
Ah, du siisumaan, siis la.
Tey tegu ko ci coobare boppam, justice la sukkandiku ak ay articles yu wér. Àtte bi. Te yaakaar naa justice du weddi boppam.
Waaw.
Moo tax ma jàpp ni le 17 bi moom la ñuy libéré Sénégal yëpp, libéré Ousmane Sonko.
Moom la ñuy libéré Sénégal yëpp, libéré Ousmane Sonko. Loolu am na solo. Kon ni nga ko waxee nii, Ama Baldé Modou Lo mi bëre, nit ñi ni Ama Baldé Ousmane Sonko la àndal, Modou Lo kii di Amadou Ba la àndal akum mbooloom, te Modou Lo musta taxaw wax leen loolu. D'ailleurs sax gis nañu Modou Lo def ab discours xamal président Macky Sall ni ko bàyyil Ousmane Sonko mooy jàmmi réew mi. Dossier boo mën a teg sa conca la, waaye discours boobu mosuñu koo dégg ci Ama Baldé. Ba démb sax signature bi ba muy dem tëkkut baraasa, delloo nañ ko xaalis bañ ko daggoon. Am na sax benn DC bu mu seeti woon ba ne ko ñun yow rek la ñuy topp. Léegi lan moo tax yéen ku ni Sonko la ngeen daw ngoy ci moom? Da ngeen amut ku ngeen ngoy wala ak it lu waral loolu daal?
Waaw, li waral loolu de mooy Sonko ak génération bi ko topp. Muy les futurs.
Muy ñi nga xam ne ñoo war a nekk héritage su réew mi ëllëg, muy ndaw ñi, parce que dañuy wax 70% ay ndaw lañ, te ñooñu du li ëpp Sonko la ñu àndal. Moo tax ku ñu gis ngay ndaw ni dangaa bëgg Sonko, faaw ñu tàllal loxo, parce que projet bi du projet Assane Mesere wala Oustaz Thiep, pour jeunesse su Sénégal la, pour réew mi la, maanaam defarug réew mi, Sénégal bu bees. Moo tax ku ñu gis ngay ndaw ci nga bokk. Ñun amuñ droit faxas kenn, amuñ droit kenn ñëw ne da ngay bokk ñu ne déedéet. Képp ku def acte boo xam ne day wane ni yow kat ñëw nga pour nekk patriote, parce que patriote nag mooy ku bëgg bëgg sa réew. Baye Assane, damay wax ne ku doonul patriote ab défaillant nga. Patriote kay ku ko doonul défaillant nga.
Ah, ku bëggul sam réew daal.
Défaillant nga. Xam nga boo gisee Ousmane Sonko ñu moomale ko patriote. Patriote baat bu yàgg la, waaye bu fekkoon ab table de art la, dañ koo defar ba pare tëj ko ci néeg. Ousmane nag bi mu ñëwee moo génn table bi sànjang sànjang moom ci mbooloo mi, gaa yi gis ko, moo ko fësal, moo ko jëmmal, ñu topp ko. Waaye ni ma la ko waxee, buñ ci dugal ay folklore, maanaam lii ñu nekk du mbirum ay caaxaan, du mbirum caaxaan. Ama Balde mu
Ah, yéen kay léegi sa làmb ji ngeen dem naan ay Sonko namm nañ la rek, Sonko namm nañ si làmb ji rek.
Waaw, xam nga wax naa ko barki dem sama benn vidéo, nee naa Sonko namm nañ la boobu ba léegi ñu ngi koy wax nag, ñu ngi tànqam. Moo tax nag war nañ koo seeti, moom bëgg nañ koo seeti, waaw.
Wala ngeen xoolaat beneen méthode, ndax gars yi nand nañ leen, daa mel ne Youssou Ndour leen moo leen yeer bi ne Sonko namm nañ leen, ñu tàllal leen micro ñu namm bàyyi mu daal tàmbali.
War naa way nag, War naa way moom Youssou moom. Waaw, parce que jamonoy Abdou Diouf bi coupure yi mettee, jamonoy ma wayoon na fi maa dem ba soog, bu dee yow la yaa ngi ñuy tooñ.
Waaw.
Ablaye Wade bi coupure yi mettee génnoon na wayaat, coupé suba coupé ngoon.
Waaw.
Waaw, fi mu toll ne fi réew mi toll nag moom jaay doole actualité moo tax ma ko doon wax ni sa way woowu nga doon way naan jaay doole baaxul, même soo bàyyee way tamit nga kilibal ñu ko.
Moom mu kilibal ñu.
Waaw, mu kilibal ñu jaay doole baaxul.
Ak si lu mu mën di doon.
Ak lu mu ci mën di doon. Waaw, ndax tey mën nga baaxle, ëllëg nga daal di Yàqule, waaw.
Nga daal di yàqule. Kon daal loolu bokk na ci conseil yi Youssou Ndour wala indi président Macky Sall.
Waaw, yooyu moom bokk na ci war a indi, ndax saa bu réew mi nekkaan ci situation dafay génn fareek côté peuple bi, daal di way. Te man xam naa ko ci honnêteté am, xam naa ne du weddi, du nit ku weddi boppam. Moo tax ma jàpp ni sax fi ne mi ngi studio di waaje way ci loolu. Jaay waaw, ñu koy tëggaat jàpp.
Di waaje way ci loolu. Am na solo Ablaye, foofa ñu nekkoon ci làmb ji, maa ngi woon ci Ama Baldé. Mu ne woon ko dee sa ndey juraat takk baraasa ngeen ko seen ko ci làmb ji ba jël mbooloo Modou Lo, nga xam ne Modou Lo, xam nga Modou Lo Ama Baldé ëpp ko mbooloo. Maam li mu wax noonu tax ngeen jël mbooloo Modou Lo moomale ko Amadou Ba, bëgg a yem si mbooloom Ama Baldé, ndekete mboolem Modou Lo yëpp Sonko lañ gëm. Léegi ngeen jël ñi dóor, boo gisee combat boobu déggoo ku ñu dóor, déggoo ku xeex, déggoo dara, te ñëpp tiitoon nañ si, ndekete mbooloo mépp mbooloom Sonko. Lan moo tax ngeen am maam réer googu ngeen réer naan mbooloo mi Amadou Ba, mbooloo mi Sonko?
Waaw kay, réer gi ñi réer, Oustaz Thiep gisoo ko ca làmb ji, Oustaz Thiep demut. Maanaam mbooloo mi dafa am ñu mature, am ñu immature. Ñi ay mature nag, ñoom la fom yi këpp fëkk ak yooyu, donte bu ñu demee danañ fa way Sonko, ndax Sonko moom seen xol yi la nekk, seen deret la nekk. Waaye maturité bu amoon dëgg dëgg dañuy boycotté làmb yi ak soirée yi, parce que wax naa ne làmb ak i soirée mënta tax réew mi sori.
Làmb yi mun ñu ko boycotté, ndax gis nga keroog Modou Lo Ama Baldé, ñëpp a dem kontaan. Démb dimanche Tapha Tine Eumeu Sène ñëpp a dem kontaan. Bii di ñëw it Lac de Guiers Siteu ñëpp ay dem kontaan. Ama Baldé Gris Bordeaux mi ngi fi. Reug Reug kee mi ngi fi. Noonu la ko combat yi jàppoo. Combat yi moom fi ne dafa occupé maanaam dimanche bu jot combat bu mag.
Baye Assane, boo déggee ma ne dañoo war a boycotté làmb ji.
Boycott.
Waaw, mooy réew mi ñu toll du làmb kese, làmb ak soirée lépp luy yëngu ci wàllu fo ba ci football.
Concert yeeg yëpp.
Ba ci football beeg basket beeg yëpp dañ ko war a boycotté. Maanaam amul réew moom, même réew moo xam ne dañ koo tabax ci ay fo amut, bu ñu nax nit ñi.
Mais lii du fo.
Làmb.
Làmb du fo. Maanaam da ngeen ko tëlut waaye du fo.
Déedéet, maanaam làmb lan la def ci réew mi? Ñuy wax ni acte de développement la.
Waaw.
Lan la làmb defar ci réew mi?
Làmb li mu defar bari na, ndax ku demee ni président Macky Sall bu ñëwee làmb la njëkk ne bis bu ma leen gisee yéen ñi ma fal ngeen di ñëw tuddee ay drapeau yi caaxaan yooyu, maa ngi ci seen kaw. Éliminer làmb, làmb dee. Mais bu nee ba xam ne loolu du dem jamono yi, mu ñëw doole laal làmb, génne bit sa tegal leen si taabal ji.
Tabaxal leen arène nationale.
Arène nationale, xam na ni làmb Waaw, xam na ni
ci xaalisu nation bi. léegi làmb moom ban dërëm la dugal ci réew mi bu mën a taxawal ngunu?
Bégal bég bég. Ñu daan kenn nga kontaan.
Bég nag yaakaar naa mooy réew mu tege ci yoon, ndaw yi am liggéey, mag ña seen xel dal, ku wopp mën a faju. Yaa ngi dégg, yëf ya di dox di jaar fa mu war a jaar, justice bu tëddee njaaxaanaay, ku ñu tooñ nga gis sa bopp.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy réew muy dox. Bu ko defee xol yi dana mën a féex, ku tëdd da nga mën a am kaaraange gu dal, am xel mu dal, ndaw ye di liggéey di mën a teral seeni waajur. Réew mi fi mu toll, bu paasee cause politique bi, maanaam dafa am leneen lu fi nekk, muy réew mi dafa nekk ci dëj.
Dëj.
Waaw.
Ku dee.
Waaw, ku dee.
Wala ñu dee.
Ñu dee nga war a wax.
Ñu dee.
Mooy waxtu wu ne yaa ngi dégg ñu ne gaal tëmbe na sàngam bërëb sàngam, wala teere na bërëb sàngam, nangami sénégalais dee nañ ci.
Par ñetti gaal, par ñeenti gaal.
Par ñetti gaal, par ñeenti gaal, te da nga koy dégg di ko déggaat ci semaine bi.
Ak di ko gis.
Ak di ko ak di ko gis.
gis néew yi ci groupe WhatsApp
Ñu gis ni bu yàggul rek am na benn accident bu amoon, plus de 40 personnes lañu wax ni moo ci faatu, ñoo ci faatu woon. Ñu daal di décréter deuil national. Lii ñuy wax ni ay 500 wala bu ko ëpput ñoo faatu. Boobu ba léegi nag yaakaar naa ne, parce que dama daan gis jamono Abdou Diouf, am na lu ñu ma ci nettali woon, bu yii musaan am nawet, bu yeexaan a taw sax, yu bari boîte yeeg yu ci bari dañ koy tëj.
Waaw.
Waaw, te yaakaar naa nag am ndox moom bakkan na ko gën a foor. Nawet li muy yaatu yaatu, benn bakkan a gën a foor, benn bakkan moo gën a foor ab nawetu lëm.
Kon ñu arrêté caaxaan yi ba régler réew mi ba pare.
Déet, ci caaxaan la ñu nekk rek, parce que ñaari Sénégal amuñ, benn Sénégal moo am, te mënoo ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba pare ñii ay nang ay seen, da ngay gis boo dukkee ci dëkk famille bu lëm ñàkk seeni bakkan, nga bëgg a taxaw di leen jox, di leen wax ay làmb.
Mais man nag dama leen a comprendre làmb ji yéen laata Ama Baldé daan da ngeen doon encouragé naan combat bi Ama Baldé nii, kontaan di supporter naan Ama Baldé nii, gars yi naan patriote yi ñëpp taf Ousmane Tounkara, maa ngi koy nuyu. Mi ngi États-Unis, mooy mu taf Ama Baldé, ngeen naan Ama Baldé daanu, ngeen naan boycott làmb ji. Dafa mel ne bu Ama Baldé daanoon du ngeen ko def de.
Deewulaay.
De bu dee làmb moom leer ngeen li ay caaxaan la, te dañuy tourner nit ñi pour concentrer leen ci làmb ji. Même bu dee Ama Baldé bëree, da ngeen a waroon a maandu ci làmb ji. Waaye ni ngeen doxee, da ngeen a ànd ak làmb ji kontaan ci ba Ama Baldé daanu, ngeen bëgg a rocceeku, ñu jàppaat seen bu xëccaat.
Maanaam mooy li ma la wax léegi rek laa lay tontuwaat, muy dafa mbooloo mi dafa am ñaari pàcc, ñi mature ak ñi immature.
Mais yéen wax ngeen ci làmb ji, am na ñoo xam ne dañoo wax staff gars yi mbërum patriote maa ngi nii, mbërum patriote bu doon ay caaxaan da ngeen ci am Bu doon ay caaxaan du ngeen ci am mbër.
Waaw, man moom li ma wax ci làmb ji mooy Man moom li ma wax ci làmb ji mooy nañ leen ne fi ñukk ak seeni làmb te dem làmbi Sonko.
Te dem làmbi Sonko.
Waaw, man loolu laa ci wax.
Loolu daal leen ñëpp bu ngeen si maasee woon. Waaye yéen ngeen dem di cotiser ay xaalis di ko joxe mbër.
Waaw, cotiser bi tamit wax dëgg Yàlla man personnellement Man Oustaz Thiep.
Mbër maa maye ko ndax xalaatu koo lekk. Cotiser woo.
Waaw, man moom sama 100 francs demu ci. Li tax sama 100 francs demu ci mooy booy dimbali da ngay dimbali koo tane. Baye Assane Mesere mi génne 1000 francs jox ko Ama Baldé ci collecte bi, Ama ko ëppale. Nañu bàyyi caaxaan. Dañu nekkoon ak suñu ay morom ci terrain bi, ñii ñàkk seeni bakkan, ñii ñàkk seeni cër, ñii ñu tëj leen ci kaso bi. Bu ñu collecté ay don, donte collecte don am na, li gën a yell mooy seetee ko ñooñu wala seeni njaboot. Ama Baldé sénégalais la comme sénégalais yépp, simple citoyen la comme Oustaz Thiep. Bu Ousmane Sonko indee procès bu mu gis ci boppam, am na droit takk bracelet comme ñépp. Waaye bu mu tax nag ñu bëgg koo jël di ko favoriser ak lu kenn xamut. Parce que nag bu caaxaan jeexee dëgg des, làmb du dara lu dul am fo.
Am po.
Am folo te dañoo toll ci liggéey réew mi. Waaw, nañu teg po mi ci suuf. Waaw, te liggéey réew mi foofu la ñu toll.
Foofu la ñu toll. Géej googu nga tudd Papito Kara bokkoon si ñun, Yàlla jëlee ko fi, mooy mu doon dem si géej gi daal, noonu naa ni ginnaaw bi mu jaaxlee si la génn réew mi, Yàlla dogal bakkanam des si biir géej gi. Loo si wax nga tëjee ko incha allahu rabbi ba beneen yoon, ndax it ki ma dalal naa sax benn promoteur si wàllum làmb ji. Mais sax nga la ma woone ma dafa biddanti, mais mën naa daw ñëw léegi, ma ne ko déedéet, ñun amul xaar, baal ba beneen yoon. Papito Kara.
Waaw, Papito Kara dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax moom dafa sayit martyr. Waaw, ndax bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ñaari pàcc nekk fi nag, muy ñi nga xam ne ñoo fàtte seen lépp, seen intérêt yépp, ngir jiital intérêt réew mi, taxaw di xeex ngir bëgg a tege réew mi ci yoon. Ci foofu la daanu.
Foofu la daanu.
Ndax nit da nga toll foo xam ne, parce que ñëpp bokkuñu, kenn ku ne ak sa dayoo ak sa dimension ak li nga àttan ak loo àttanut. Xaj na dem na ba toog ci réew mi dalatul xelam, mu ne na génn, parce que man jàpp man dafa génnoon pour immigrer ji, déedéet, dafa génnoon pour rawale ji bakkanam.
Génnoon pour daw, ndax ku demee ni Kona génn réew mi, Ibrahima Sall génn réew mi, Pape Demba Touré Génn réew mi. Mafia kat kat Ousmane Diagne génn réew mi. Ñi ñëpp nee nañu dañoo bëgg di wax seen xalaat ci réew mi te mënatuñ ko wax ndax dañ leen tëj ci kaso bi ñu génn réew mi. Da ngaa jàpp ni ci la bokkoon ñuy cinq ñu génn réew mi.
Moom ci ñooñu la bokkoon. Moom ci ñooñu la bokkoon. Ma gis ni dafa génnoon pour dem rawale boppam, waaye bu yeggee tamit mu continuer kombaam di wax xalaatam ni mu ko doon waxee.
Am na solo.
Waaw, sunu borom dogal mu des ci géej gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, tey am nañ ci moom njortul rafet ndax ci toolu xare rek la.
Alhamdulilah, ñi lay sant di la gërëm.
Waaw oustaz Baye Assane, man it am naa mbégte lool. Xanaa nga may ma rek ma nuyu ñaar ñoo xam ne duma leen mën a ñàkk tudd. Ma ci jiital sama sëriñ, sama kilifa, sama xarit, sëriñ Daouda Waaj yow fal fara borom nooru daare ni.
Koy siyaar bu
moo ma waajal bi may ñëw, maa ngi koy ziare bu baax a baax baax, di ñaan suñu borom yokk ak wéram.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu sama xarit bu baax bu nekk ci États-Unis, ñu koy wax Mamadou Sall.
Mamadou Sall.
Xam naa nag tudd gi ma koy tudd ko neex, waaye man neex na ma man oustaz Thiep, ndax wax dëgg Yàlla daf may jàppale bu baax a baax, di ma defal ay teraanga. Mamadou, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Yeey Mamadou Sall.
Di ñaan suñu borom yokk say tawfeex bu baax. Waaw Baye Assane.
Amiin yaa rabbi, Mamadou Sall.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax dafa doon lu am solo, mooy ndaw lu opte nekk ci daal di ci góorgóorlu, am ku nekk fee di yëkkati teraanga ji ko Yàlla jox di ko si jàppale, wala am xelam wala ay xalaatam, wala tegal fi si tànk, doxeel nii, waxeel nii, loolu day lu am solo. Kon sëñ Sall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa nag si côté taalif, incha allahu rabbi, fii ak fan yii Sohibou Diop dana la fi éviter, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo ngeen taalif. Bu ko defee numéro bi nga xamante ni numéro Sohibou Diop laat, yéen taalifkat yi yeboo ngeen aw ci. Am na si ñoo xamante ni jot naa jot seen numéro, dinaa ko jox Sohibou. Bu ko defee moom dana leen kaleel, dana ñëw dajale leen teg loo xamante ni daal yéen taalifkat yi yéen a siy dem, yéenay dem ak a ñëw, dem ak a ñëw ba final, incha allahu rabbi. Loolu nga waajal ko bu baax a baax a baax, ndax Alaaji Saa Njóogu nee na jàmbaar nga ci.
Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy góorgóorlu, dinañ ko bàyyi xel bu baax. Soxna ba ñoo ngi lay xaar, loolu moom yàkkamti nañu ko, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Jërëjëf Baye Assane.
Jërëjëf Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm Modou Diouf ak Abdou Top ñu nekkoon si xarale gi ñëpp.